Imagine benn xale bu góor bu juddoo ci benn quartier bu modeste, amul xaalis, amul relation, amul ay diplôme yu ko mën a jàppale pour mu am liggéey, mais amoon na rêve. Chaque jour mu daan gis ay nit ñi abandonné, ñeneen ñi di réussir, et muy laaj benn question bu simple naan: lan mooy def différence entre ñi réussir ak ñi échec? Après ay at muy chercher réponse bi, di lire ak expérience yi mu noon dajal ci àdduna bi. Après ci la xam ni mbir mi nekkul wàllum sens, nekkul itam gën a yeewu, ëpp xel wala dara, mais ay loi la, ay loi yu tënk àdduna bi, ay loi yoo xam ni grand leader yëpp, ay entrepreneur, ay visionnaire moom la ñuy appliquer ci seen àdduna. Tey dinaa partager ak yéen 10 lois de la réussite, 10 lois yoo xam ni boo leen ko comprendre, ngeen appliquer ko, mën na changer seen àdduna, mën na changer seen àdduna comme ni mu changer ay dund yu bëree bëree. Reste bien jusqu'à la fin, parce que loi numéro 10 bi mooy loi bi nga xam ne daanaka ñëpp dañ koy ignorer, mais mooy bi ci ëpp doole. Loi numéro 1 bi mooy clarté et précision. Est-ce que mos ngeen yéeg ci taxi sans ngeen xam fi ngeen jëm? Non, musul am. Nit ñi réussir mooy ñi nga xam dañoo am ay objectifs yu leer nañ. Nit ñu bari bëgg nañu réussir, mais xamul lu tax ñu bëgg réussir. Bul def erreur boobu. Da ngeen war a jël temps pour ngeen découvrir lan moo tax ngeen bëgg réussir ci seen àdduna. Bu fekkee ni da ngaa wax ni da nga bëgg a gagner xaalis bu bari bari, da ngaa war a préciser itam ni ñaata nga bëgg ci xaalis: 1 million, 1 milliard, 1 billion. Dafa war a leer nañ ci sa bopp. Loi numéro 2, la volonté et le désir. Am na différence bu mag entre bëgg dara ak xemmemteef, la vouloir et le désir. Bu fekkee ni da ngeen bëgg dara, boo leen ko amee baax na, dina leen jëriñ seen àdduna, mais boo leen ko amul itam amul dara li xew. Mais bu fekkee nag da ngeen ko désir, xemmemteef, loolu fekk amul leen ko doone am jàmm. Te seen objectif noonu la war a mel si yéen. Da ngeen ko war di désirer, di ko gis fépp loo leen di def, lépp loo leen di xalaat, dafa war a des seen bopp di dund ak yéen. C'est ça qui fera gagnant. Bëgg dong dayul, mais da nga kaa war a xemmem di ko gis sa àdduna. Loi numéro 3 bi mooy agir malgré la peur. Même bu fekkee ne da ngay ragal di xoof, nga war a jëf. Ragal par force da ngay dajee ak moom, si yoon bi la bokk. Ndax bu fekkee ne da ngaa bëgg a def loo xam ne kenn sañu ko def, par force di nga ragal, mais da ngeen ko war a affronter. Différence nit ñi réussir ak ñi échouer mooy ñee dañuy affronter seeni ragal, jaayante ak moom. Confort bi ngay toog bañ a dem affronter la ngay ragal, loolu moo tax ngeen nekk pauvre, loolu moo leen yàqal seen réussir àdduna. Bu fekkee da nga ragal ba nangoo essayer, xamal ne yow déjà perte nga. Mais même bu fekkee da nga dem nga takk sa fit, jéem a essayer, au moins am nga 50% pour réussir. Te am na ñetti peur yoo xam ne moo sonal nit ñëpp. Mën naa ni képp koo ci gis moom lay jàmbat. Te peur yooyu noonu yëpp da ngay war a jàng nag ngeen koy affronter benn ak benn. Ñett la, loolu yéen ko mën. Gis njëkk mooy la peur d'échouer. Nit ñi dañuy ragal a échouer. Mënul leen am réussir te doo leen échouer. La peur du jugement des autres, ragal nit ñi di leen juger. Nit ñi boo leen defee dañuy wax, boo leen deful dañuy wax. Jëf leen ngeen tal seen bopp. Et la peur de l'inconnu, ndax xamoo dara nekk doo ci dugg, li nga xam ngay def. Non, non, fekkee ne yow li nga mën kese ngay def, li nga xam kese ngay def, xamal ni màggatoo. Te nit bu tollee foofu noonu day dee. Dee, c'est pas forcément que nga war a dem ci bàmmeel, mais da ngay dee sa biir bopp. Bu fekkee ne yow li nga dund démb ngay ñëwaat tegaat si taabal bi, xamal ne yow màggatoo, amatoo benn raison bu war a tax ngay xëy suba di jaayante pour sa objectif. Chaque jour da ngeen war a teg benn barre si kanam boo leen atteindre. Chaque jour da ngeen war a affronter loo xam ne xamu leen ko, loo xam ne da ngeen ko ragal, ngeen jaayante ak moom pour changer seen àdduna. Loi numéro 4 bi mooy s'inspirer d'un modèle. Bu fekkee ne da ngeen bëgg a réussir si benn domaine, bu leen ñëw di jéem a inventé, di jéem a créer lu garaaw garaaw te fekk ni yéen doon leen si dara. Dem leen ngeen xool nit ñu ko def ba pare. Bu leen ragal a laajte, dem leen si ñoom ngeen demandé fan la ñuy jaar, fan mooy yoon bi, fan la kàmb yi nekk, naka laay def ba mën si génn taf taf. Kooku xam na fa kàmb yi nekk, mu leeral leen. Mais boo leen bëggee basé ci seen bopp, da ngeen créer yeneen problème.
Te bu fekkee ne da ngeen dem inspiré wu si keneen, bokkut ak ngeen copier ko. Waa ji da leen wax, ngeen boole ko ak yéen seen xam-xam bi ngeen jotoon am ak leneen keneen wax dem. Boo leen eggee, seen résultat mooy gën a exceptionnel ay bosam. Ba inspiré wu si parcours benn nit, yow doo def erreur yi mu defoon, di nga comprendre yooyu, di nga gagner du temps, gagner énergie, ba en plus di nga am expérience li ngay def. Moo tax bu leen ragal, bu leen rus dem di demander nit ñi nga xam ni def nañ ba pare li ngeen bëgg a def. Pour ngeen trouver benn modèle pour réussir, loolu du lu jafe. Dem leen ngeen lire ay livres, xool leen ay vidéo YouTube yi jàngale si li ngeen bëgg. Booy seese rek di ngeen trouver. Loi numéro 5 bi mooy nettoyer votre entourage. Wax naa ko, waxati ko fii. Am na ñuy wax ni fii ak 5 ans, alal ji ngay am mi ngi basé wu ci cinq nit ñi lay gën a jege ci seen àdduna. Waxuma jege comme ay mbokk ak yooyu noonu la. Nit mën na nekk sa mbokk, ngeen dëkk benn kër te jege wu la. Ki la jege dëgg mooy ki ngay xalaat, ki ngay nekkal, lan moo daw sa esprit chaque instant, loolu moo la jege. Mën nga nekk say waajur, say rak, say mag, ñu nekk ay pauvre, mais yow boo toogee, chaque instant sa xel maa ngi nekk si naka ngay réussir, sa xel maa ngi nekk ci ay modèle de réussir. Ngay xalaat ay Elon Musk nu ci génne, Jim Rohn fu mu jaar, Robert Kiyosaki ban côté la awoon. Boobaa yow ñooñu ñoo la gën a jege parce que ñooñu ngay xalaat à tout instant. Loolu mooy vrai entourage. Mënoo bëgg a nekk entrepreneur ba pare dem si ay salariés ñu lay jàngal naan la lii ak laa, di leen laaj seen xalaat. Mënoo nekk. Mënoo bëgg a nekk footballeur ba pare di fréquenter waykat yi, ñu lay jox seen xalaat ci wàllum nag nga war a def ba réussir. C'est la même façon ci sa domaine bi nga nekk. Da ngaa war a ànd ak ay nit ñoo xam ne même vision bi nga am lañ am, même valeur bi nga am lañ am. War leen ànd ak ay nit ñu différent. Nit ñi réussir dañoo teel a comprendre principe boobu noonu, ndax nit booy ànd ak moom, ñaara mën a nekk: da ngay mujjee mel ni moom, wala leen moom mu mel ni yow. Man nag li ma lay conseillé mooy nga dem fu gën a sori foofu noonu. Xool leen li ngeen di déglu, xool leen li ngeen seetaan, yéen nit ngeen suivre ci réseaux sociaux. Def leen ménage, raxasaat leen lépp lépp. Vaut mieux d'être seul que d'être mal accompagné. Loi numéro 6 mooy la planification. Bu fekkee ne planifié woo leen dara, xamal ne yaa ngi planifier sa échec. Objectif boo leen bëgg a atteindre ci àdduna ak domaine bu mu mënti doon, da ngeen war a am benn routine bu leer naññi. Planifier seen journée, di ko topp chaque jour. Am benn façon journalière, planification, di ko topp chaque jour. Xaaral ma jox leen benn exemple ngeen gis. Da ngeen war a am ay objectifs yoo leen fixé avant ngeen dem tëddi. Ba pare ngeen définir seeni priorité parmi les objectifs, objectifs yi nga xam ne mën nañoo xaar ak yi nga xam ne léegi nii la, lan ngeen ci war a def tey tey jii nii. Yeewu entre 5 heures et 6 heures, limité tâches yi ngeen di def bu nekk ak temps. Lii benn simple la rek exemple nak ngeen planifier seen journée pour mën a dund normal. Loi numéro 7 mooy donner avant de recevoir. Da ngeen war a joxe ba pare soog a laaj.
Baax nga torop, kenn gënul. Mën ngaa sañse, yaatu nga, waaye sa joxe dafa laan, sa joxe dafa laan te yow.
Mën ngeen laaj, waaye yéen mën leen joxe. Lan la riche yi def ba nekk riche? Est-ce que dañoo ñëw rek di jaay gémmiñ gu ngande wala dara? Non, non, dañoo ñëw xool, gis problème mu nit ñi, ñëw tegal leen ay kër, ñoo ñëw créer ay entreprise, ñoo ñëw jënd defar ay portable. Loolu tax ñu nekk riche. Mais fekkee ne yow defaroo dara, mënoo nekk riche. Da ngaa war a am loo jox nit ñi pour mën a jël si ñoom li nga soxla. Ñun ñi réussir si àdduna bi, ñoom ñoo dàq joxe. Xool leen, waxuma ay maye, mais li ñuy jox nit ñi moom moo tax ñuy am li ñu am. Si monde bi ñu nekk nii, lépp dafa am prix. Boo waxee ne damaa bëgg a am nangam ci xaalis, da ngaa war a demander sa bopp ni lan laa war a joxe pour mën a am xaalis boobu. Xool leen nit ñi reetaan loo rek, comme comédien yi nekk Sénégal. Lan moo tax ñuy am xaalis? Parce que dañuy ñëw reetaan loo nit ñi ba pare, loolu leen joxaat xaalis, jox leen popularité. Même chose pour footballeur wala commerçant wala lépp loo leen gis ci àdduna ak lépp loo leen def ci àdduna. Bu fekkee ni yéen réaliser woo leen seen rêve, da ngeen war a poser wu question daan ni: est-ce que man dund gi may dund nii, defal naa nit ñi dara? Lan laa defal nit ñi ba tax man moo war a réussir? Dafa am looy jox nit ñi moo tax mën a réussir. Yow bu fekkee nag apporté woo dara ci dund nit ñi, yow pour nga am li nga bëgg day jafe. Ah, bu fekkee ne réponse bi noonu la, da ngaa war a changer dara, xool lan nga mën a jox nit ñi. Boo joxee nit ñi, boobaa da nga gis changement bu garaaw a garaaw. Loi numéro 8 bi mooy échouer pour réussir. Mënu leen muusa ko waane ba réussir sans ngeen échec. Nit ñi ngeen gis ñëpp, li tax ñi jaayante chaque jour Ragal gi ñu ragal échec mooy ñuy def lépp lu ñu war a def au maximum, joxe au fond ngir bañ a échec, te teewul échec day ñëw. Thomas Edison échec na lu ëpp 10 000 fois avant muy taal lampe. Xam nga li mu ci tegal mi nga laajee loolu noonu ni ko ban expérience nga ci am ci sa àdduna bi nga échecé 10 000 fois? Dañu leen: l'échec n'existe pas, seules les expériences existent. Échec benn manière la rek bu lay gën a jegeloo ci sa objectif. Boo bëggee atteindre sa objectif, da ngaa war a ànd ak courage, courage def ay erreur, courage jugaat pour continuer waat di xeex, ndax par force da ngay échec. Loi numéro 9: travaille intelligemment. Du job chaque jour ñu méttee ngay joxe lépp ba sonn, loolu rek doyul. Nekkul ne da ngaa war a ñëw di jaayante doole wala ñàkk. Non, non. Suñu parents yi ñoo ñu dàq job foofu, suñu parents yi ñoo ñu dàq teg bakkan foofu, suñu maam ñoo ñu ko dàqoon foofu. La moo tax réussir? Parce que affaire bi laajul ngay job di rey sa bopp. Travailler intelligemment, utiliser leen seen xel. Li ngeen war a xeex ak seen bopp, li ngeen war a job ci seen biir bopp moo war a gën a métti li ngeen war a job ci seen job. Am na benn situation ma dégg mu ni bis boo leen liggéeyee ci seen liggéey, da ngeen am loo leen mën a suturloo, mais gis bis boo leen liggéeyee ci seen bopp, da ngeen am succès, alal. Bu fekkee ni am na yeneen domaine wala dara wala ngay liggéeyante leneen, foofu mën ngaa utiliser sa doole, mais lu jëm ci wàllum xaalis laajul doole bu bëri. Non, non. Est-ce que ñi ëpp xaalis monde bi ñoo fa ëpp doole? Elon Musk, xool Jack Ma ni see soxlawuñ doole jooju noonu de. Ñoom bu ñu amee yaram bu dëgër ànd ak wér gu yaram, mën nañoo atteindre seen objectif ci manière bu intelligent. Loi numéro 10: passe à l'action, jëfal. Soo doon résumé 10 lois yëpp benn phrase, phrase bi laay waxee: bul xaar mukk bon moment bi, parce que bon moment bi existé wul. Toujours ci digg ñanga tàng bi fu échec taxawee, war ngaa commencé waa tegaat beneen barrière pour job ci sa àdduna. Jëf leen, teg leen dara si table bi ak li ngeen mënti am, foo leen mënti toll ci seen àdduna. Participer leen ci fi ngeen nekk. Yoroo dara, sa poche dafa vide, man la jugal nga xool nag nga mën a amee xaalis ci vide boobu noonu. Boo yoree dërëm, commencé si. Bu fekkee da ngay xaar benn 10 millions wala benn 2 millions pour mën a investir ci sa projet, ça di nga yéex a gis. Ah, yow mënoo liggéey ci 10 000 francs chaque jour ba pare bëgg ñu financer la benn 10 millions. Yow koy yëpp booy jóg leen, tegal dara ci page bi. Bon mois bi léegi nii la, léegi nii, right now. Passé leen à l'action, ndax rêve yi nii ñuy am, plan yi nii ñuy jox, jox ñu la ko yow dong. Am na sa 10 moroom yu ko liir wala sa 1000 moroom yu ko liir. Différence ñoom ñu liir ko génn si, yow nga liir ko nekkaat fi nga nekk, lenn kese la mooy passer à l'action, jëf, teg dara si table bi, avancé jëm si kanam. Sama gars yi, ziar ñu leen, j'espère que yéen a ngi si jàmm, ñu ngi si jàmm te ñu leen koy ñaanal. Bu leen fàtte ngeen wax ma li ngeen xalaat si vidéo bi, si 10 lois de réussir yi nga xam ni indi nañ ko fi tey, partage ko ak yéen. Mu nekk loo xam ne si formation laa ko jëlee, ñu koy jaay ak si ay livre, ma ñëw partage ko ak yéen gratuitement, ndax xam naa ne ñu bëri si yéen mën nañoo bañ a am accès pour lire livre et tout. Bu leen fàtte ngeen wax ma li ngeen xalaat si vidéo bi, parce que c'est très très important, te ngeen appliqué ko itam de A à Z. Ngeen jël note 10 lois yi nii, da ngeen ko war a bind ji jëf ak moom. Dëkk boo xam ne gis ngeen def ngeen ko, ngeen kose ko. Boo leen deful, boo leen xëy suba ngeen job si chaque jour, pas à pas, petit à petit, ñu réussir ndoo. Jaa ngi jëf no réussite.